Parti bi dafa war a am héritage u ndaw. Ñu boddi la sànni la. Ndaw ñooñu tey taxawaay ban la ñu war a am ñoom?
Muy fullee wan mag ñi ni leen toog leen di ñu xelal te ngeen bàyyi ñu yenu li diis. Loolu nag dafa laaj li may faral di wax toujours ni ndaw du tàyyel, dafay sawar. Cawarte googu mooy tax mag bu ko tëkkoo itam ci ëllëg sa mag wax ko ni muy mucc ci tëkku loola. Loolu moo am solo. Baye Moussa, xam nga la mooy réalité bi? Mooy ndaw ñi dañu am taxawaay bu mat sëkk, am fulla bu mat sëkk ba lii fi amoon bu fi amaat, ba li ñu nangu woon duñ ko nanguwaat. Baye Moussa, tey yow xamoo lu ñu lay jaayee courant, xamoo lu ñu lay jaayee ndox, xamoo lu ñu lay jaayee ordonnance, xamoo lu ñu lay fajee. C'est-à-dire dëkk boo xam ne lépp ba taxaw nga accepté ko te mënu koo wax te mënu koo jooytu. Ñu ñuy yóbbu ci ay wàllu politique naan kii suñu non la, kii photo woon ak Macky Sall, kii simmi na dàllam ci buntu jàkk ji. Loolu day farata. Tey farata bi mooy ñu taxaw ñun ñëpp indi changement ci li fi nekk. Changement bi tax ma nga ñëw mooy dañuy tripatrier suñu suuf yi ba kenn mënatu la am suuf. Ñuy tabax ay immeuble comme ni ñuy jëmbate garab Dakar. Appartement boo laal baadoo la yëpp génn nañu fa. Ñu jël koom-koomu Sénégal yemale ko ci benn cercle. Dëkkuwaay gën a jafe. Ana SICAP ak yeneen société gouvernement. Nu muy jaayee benn appartement plus de 50 millions, ku koy jënd? Ana logements sociaux yi ñu waxoon? Li gën a tuuti ci paju muy soin amul ci suñu hôpitaux yi. Suñu paj moo gën a cher. Suñu garab yii di bàyyeekoo bitim réew. Sénégal deful benn jéego ci ay médicaments yi boppam. Ñaata usine médicament ñoo tëj fii Sénégal? Ñaata quantité la ñuy exploité ci béton, ci suuf? Suñu géej gi nga xam ne amatul benn jën, lépp vide. Suñu courant bi nga xam ne xamoo luñ la koy jaayee, téléphone bi xamoo luñ la koy jaayee. Internet bii nga xam ñi la koy jox dañu lay forcer di la dugalal dalal tonne boo xam ne chaque mois ñu daggal la 300 francs wala 200 francs. 200 francs ci plus de 2 millions clients. Jëlal 200 wala 300 nga multiplier ko par 2 millions wala 3 millions, ñaata xaalis la? Ay opérateur nekk fi di ko def. Ministre bi, au lieu mu recadrer leen, yemale leen, muy xëy di couper internet. Seul directeur bu ARTP di Abdou Karim Sall kese laa gis dong moom muy sommet opérateur téléphonie mobile yi. Ku dee ak sa bàmmeel nag, APR la bokk. Mais man loolu gisal naa ko sama bopp. Du ñu toog benn moment bu opérateur téléphonie yi respecté wul seen i engagement, lu dul ni sommé na leen, dal ci seen ko ba egg ci menacé leen. Keneen defaatu ko fii. Ñu ñuy use di lekk suñu xaalis, di gagné ci ñun ay milliards. Ngeen toog di ko seetaan. Sénégalais boo gis tey genn wàllam desatul ci moom. Koo ci gis mu ngi siñ fang nga foog day reetaan, reetaanul, daa xiif.
Xiif gu méttee ko jàpp.
Billahi, suñu alimentation baaxul, suñu alimentation baaxul. Baye Moussa, kenn ku nekk da nga garder sa taille parce que sa yax noonu la toll. Mais kenn dundul, kenn dundul, parce que ñi nekk ci donkaasi gi bew nañu genn bew goo xam ne lekk nañu lu seen yaram demandé wul, ñoom ñëpp a feebar. Yow mi lekkul, amoo nourriture bu baax parce que lekkoo li nga war a lekk. Ñu nekk benn peuple bu néew doole. On est naturellement mince. Comparel sa bopp ak Gambien bi, comparel sa bopp ak Malien bi.
C'est pas
Laajal chauffeur Sénégal yi dem Mali, na benn chauffeur Sénégal jéem a xeex ak benn Burkinabé wala benn Malien, da lay dóor ba damm la. Parce que ñun on est naturellement, dañu judd rek yooyu. Lekkuñu lekk gu baax. Wallaay wala azim, li ma wax du caaxaan de. Dama ci waxtaan ak benn chercheur bu may wax importance su alimentation ci croissance su nit ba muy nekk màgget. Ñun suñu taille amuñu ko, suñu force amuñu ko, suñu puissance amuñu ko, suñu njàmbaarte amuñu ko, suñu vision amuñu ko. Boo gisee li tax xale yi sawaruñu léegi, xale yi tàyyel, da ngaa foog ni caaxaan la, ca nàmpatal ga la. Parce que seen ay organisme moo lànk, parce que amul woon nourriture bu baax pour ñu mën a sawar. Tey ñu tàyyelloo xale yépp, lépp lu ñu leen gëmloo, ñu sëkk suñu ay xel ba mënatuñu réfléchir. Xamaluñ teg sa kanam ki nga bëgg wala ki nga bañ. Alors am na ñeneen ñuy dund Ñoo xam ne doo leen dugal ci benn ci ñaar yooyu, bëgguñu la, bañuñu la. C'est-à-dire lépp loo xam ne dafa composé ak vive humanité ak humanisme, ñu écarté ko ak ñun. Ñu ni cundum mel ni ku rafle. Ku ñu ko teg lu dul suñu ay gouvernants kese ñoo ñu ko teg. Ñooñu dañuy continuer di leen fi bàyyi, duñu changer. Wax leen ni leen ñun lii moo ñu metti. Tey dëkk bi, Baye Moussa, bu ma la nee amul contrôle, mooy foo ëlbatiku gis kuy jaay, foo ëlbatiku gis kiy jaay. Jaaykatu gerte yi ñu ngi gën a bëri, jaaykatu li ñuy grignoter ñu ngi gën a bëri, parce que nit ñi fréquenté tuñu sax fi ñuy jaayee lekk yu baax yi. Bàyyi kilo yàpp xar daanaka egg na 5000. Macky Sall bi muy fallu, ginnaaw 2500 la ko fekkoon. Tey mu ngi 3500 ak 4000. Te production wu ginaar dafa wàññeeku Sénégal, ginaar dafa jafe fi mu nekk nii. Yàpp 2000, 2300 lañ ko fekkoon, tey mu ngi presque egg na 5000. Yàpp nag ak yàpp xar. Baye Moussa, am réew bu ñu lekkul yàpp lekk bu baax, bu ñu lekkul ay nourriture comme ay ñebbe yu baax, ndaw yooyu fan la seen xel ak seen esprit di développer pour ñu mën a construire benn économie bu dëgër? Réew boo xam ne ndaw yi dañuy juddu fekk ñi mag ñi di leen nax, di leen jouer, ñu jàpp Sénégal yi gëmloo ñu ay jeux de mots, ay croissance accélérée, ay croissance, ay émergence. C'est quoi ça, émergence boo xam ne bu yow boo lambee sa yaram doo ci daj? Yow sa réew bi nga jiite, say doom dañuy importer boisson yi sa waa réew di naan, dañuy importer pomme de terre bi sa waa réew di lekk, dañuy importer nen yi sa waa réew di lekk. Bu ñu ko indee ba ci sa réew, étranger bi jóge réewam, gàddu valise am, wàcc Sénégal, jënd li sa doomu réew importé, moo koy jëndaat jaayaat ko sa doomu réew, nga toog di seetaan.
Ba jëlaat ay privilèges.
Dëkk bi dañu war a joxante loxo pour indi changement. Loolu fulla la laaj, fayda la laaj. Boo ko bëggee def nag, du xuloo, du xeex, du sànnante, du saaga, du wax lu la wóorul. Da nga koy def de façon très classe, très très personnalité. Man sama benn waay bu nekk APR def ñu ma, mais sa waay la moo tax man ko, parce que Amadou Ba, man maa dul cautionné Amadou Ba jiite Sénégal. Même bu ko jiitee nag, mënuma ci dara. Ma am sañ-sañu bàyyi communication, am sañ-sañu génn Sénégal, sama liberté la, non?
Bien sûr.
Parce que ñun ñoo war a nangu Amadou Ba jiite Sénégal. Mën na ko, waxuñu loolu, antan na ko, waxuñu loolu, mais il a goûté. C'est-à-dire dafa nguuru ba nguur gi mu bokkoon ci jeex. Pourquoi ñun amuñu liberté pour def suñu choix ci beneen? Pourquoi nit dañu tànnal Amadou Ba? Pourquoi ñun ñu jàpp ñun Amadou Ba moo war a développer le Sénégal? Est-ce que amuñu beneen sañ-sañ yi? Non, du doon Amadou Ba. Te man fii ak maa ngi fi dama naan du Amadou Ba. Baye Moussa, fii ak maa ngi wax nit ñi di ma dégg, dama naan du Amadou Ba. Te bis bu ñu sàgganee ba mu doon Amadou Ba, Baye Moussa, xanaa maa moom sama bopp. Bu boobaa ñu ngi wax MMD Média, man dinaa bàyyi communication te dinaa génn Sénégal. Bu yeboo ñun ma ndokk nag, maa ko waxaat. Wax naa ko ngeen def ko ay caaxaan ak reetaan.
Dina yéeme lool nag.
Parce que boo nekkee nit ku sentimental, di dem ci nit ñi, di xool ndóol ak ñàkk ki nekk ci nit ñi. Billaahi, dama fekk ay jigéen yu dem tool, ma war leen a fay journée bu nekk 2000 francs bu ñu wàccee. Nekkate ci ñoom am na ci ñoo xam ni ñeent ci ñoom ci li ma leen war a fay la ñu war a tàlle ji añ. Eggaliwu ma te man maa ngi dem gaare sama oto ànd ak samay doom. Eggaliwu ma toog bi ma toog ci tool bi, dama mujj obligé dem. Mais parce que dëkk bi dañoo ndóol. On parle de ay diw pro Macky la ak diw, affaire bi c'est plus sérieux que ça. C'est-à-dire askan wi dañu sonn te ñi téye koom bi amuñu yërmande ci ñun, di ñu exploiter ñun ñuy gën a ndóol, di gën a ñàkk, di lekk lu bon. Ah mais duñu leen folli. Et après sénégalais comme yow, sénégalais lambda ne la diw laa fi teg, et après sénégalais boobu ne man maa lay jiite par la force. Au lieu ñu taxaw lijjanti loolu ci ay carte ak fulla ak fayda, ñu naan éliminé nañu kii, jàpp nañu kii, dugal nañu kii kaso. Xoolal na kaso yi fees dell.
C'est pas important.
Gis nga gor, kaso ébranlé wu ko. Te wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha. Gis nga ki nga xam ne bu absenté benn fan njabootam fande. Bu ko Yàlla na nga defal koom-koom dëgg, dalay xiirtal ci nga dugal ko kaso balaa moo génn njabootam réussir. Parce que da nga koy ubbil beneen yoon. Ñun ñoo gëmloo ñi ñu jiite ni leen Kaso day ébranler vie. Bi ñu commencé di def ay grève de faim, ay nangam nangam, la ñu commencé di leen wan ni nekk li ngeen def saf na. Al sijnu ma fihi xizyun di moins. Kaso gàcce nekku ci. Bu fekkee yaa ngi nekk ci dëgg, am leen courage wan nit yi jiite ni leen kaso du arme pour mu nga weñ xalaatu nit ki ak vision nit ki. Kaso du ngànnaay pour nga bañ nit ki wax choix am ak xalaatam. Kaso du ngànnaay pour ñu ne la yow njiite gi ñuy jiite daf dañ cee doyal. Mais ñun am nañ sañ-sañ ni diw di ñu jiite. Te loolu la ñuy prôné, diw du ñu jiite. Ba keroog mu ñuy jiite, bu ñu jiitee nag ñun ko ñun Sénégal lañ dëkk, fi la ñu nekk. Waaye xoolal doxalal, kenn du la wax dara, continuer rek. Loolu moom fii ak ñu ngi fi te Amadou faloogul, dinañu continuer ni leen seen gestion moom dund nañ ko 12 ans, dañuy changer. Foofu nag laay woo gars yi def politique ak ñi naan ay sympathisants, ay sympathisants lañ, ay militants lañ, ay xalaatkat lañ. Réew mi dañ ñoo teg lu ñu ant nul lëndëmal suñu ay bët. Baye Moussa, da ngay gis naa ñu tabax ay château te amuñu xëy. Ñu am passeport diplomatique te amuñu xëy bàyyi.
Yéeme na.
Di dawal oto bu leen neex te amuñu xëy. Seen benn xëy la ñu am, boo tuddee tel ministre ñu saaga la, boo tuddee tel ministre da ngaa dof. Am na samay gars yu may fréquenter, waxtaan wi du neex parce que damay xam ni ñii dañoo dof te ñoom dañu maa jàppee dof.
Est-ce que.
Parce que li leen di dundal dama ci am accès te bugguma ko. Te ñun xam naa ne li ñuy dundee yi fi dof la. Dunguru nit di use di muucu deretu sénégalais, benn këyit ngay am jaayee ko million. Tabax ci kër di dund foog ni yaaree gole gi xëyoo gontoo yor bii bu rëy di changer oto. Ça sert à quoi? Dañu war a jàngal sénégalais yi liggéey. Bougane wax na ko démb, c'est très important. Toog muy dox du dëgg de. Da ngay liggéey pour am teranga, toog muy dox du dëgg.